Ma bëggoon ci ay leeral.
Ñooñu wax la loolu, seen xalaat leen la wax. Seen xalaat nag, ça ne veut pas dire que loolu dëgg la. L'islam du xalaatu ma Sàmba nii ma Demba. Idda du pour rek am nga doom. Tas, divorce la, process la. Divorce process la. Léegi nag 3 mois yi daf lay may nga réfléchir, xaaraat, xalaataat ba xam bëgg nga, moom tam mu xalaataat balaa sëy bi di tas. Ndax nit mën na mer rek tas. Yàlla ne ok, tas nga, procédure fase ubbeeku na. Léegi xaar leen ba àpp bi jot ngeen xalaataat, bu ngeen na waaw rek waaw la, mais pas ëmb nga ak ëmboo. Du loolu rek. Bu doon loolu kay, ku ñu fase nga dem def test grossesse, am ëmboo, nga dem sa yoon. Du noonu, islam doxewut noonu.
Ok, merci beaucoup, jërëjëf. Loolu rek laa bëggoon xam.
Yow sa jëkkër moo la biiral wala keneen a la biiral?
Kontaan naa ci yow. Yàlla na Yàlla Non, sama jëkkër.
Waaw, kon yow dégguloo ko de, maanaam keneen moo ko biiral. Waxul loolu de Ibra Ndiaye, li mu wax dégg naa ko.
Non, sama jëkkër.
Kaay nii nga naan noonu. Moom daf ne dafa am jëkkër, ñu am bi jëkkër ji nekk bitim réew, bi mu ëmbee la jëkkër ji dem, am na doom ba pare, ñu tàggoo, ñu ne ko bul jàpp idda. Ma ne ko lislaam demeewut ci xalaat, da ngay jàpp idda pour xalaataat, ndax fase dafa métti. Allo.
Allo, allo, allo.
Maa ngi lay déglu de, te ñu ngi lay dégg.
Ah, ça va, Cheikh Ahmed?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm? Man dama la bëggoon a laaj, suy seeg sa jëkkër, nga xam ni sa jëkkër bugg la, loolu si lislaam wax?
Dara. C'est pas forcément ñaar ñiy sëy dañu bëggante. Sëy wareef la, na def li ko war, nga def li la war. Mais mbëggeel moom su bokkoon ci sëy, Yàlla ne takk leen ku ngeen bëgg.
Mais des fois
Su ko neexee du la bëgg, moo tey. C'est pas force. Mais nag na def li ko war.
Mais des fois de, waa moom muy def li ko war, mais des fois day wax yoo xamante ni daf may nakari daal.
Su boobaa defut lu ko war. Wax ju naqari bu dul dëgg amul njëriñ, bokku ca. Li lislaam wax moom, bu ko defoon doo ko bañ, moom it du la bañ.
Ok, ah, ma ne loolu laa jàpp que ni bëggul, kon sëy bi warta war a mën a nekk.
Waaw, loolu sa xel la, man waxuma sa xel, lislaam laa la wax.
Dëgg la kay.
Waaw, yow léegi bi nga may ñëw di ma laaj lislaam, suma xam-xam nga wóolu wala danga maa bëgg moo tax nga laaj ma?
Léegi Non, ma doon laaj lislaam.
Dégguloo ma, xaaral ma répété li ma wax.
Ak bëgg conseil.
Dama ne Déggoo ma, déglu ma bu baax pour nga mën maa tontu.
Waaw.
Waxtaan déglu ci la bokk. Bu ngeen bëggee di xam, da ngeen di déglu nit ki.
Dëgg la.
Li ma wax mooy, yow bi ngay yéeg ci live bi di ma laaj, danga ma doon laaj parce que danga maa bëgg wala danga may laaj ngir suma xam-xam nga wóolu? Ñaari ban la ci?
Bëgg bu demee nan?
Xam-xam moo taxoon nga yéeg laaj ma.
Waa, xam-xam moo taxoon may laaj la kay.
Très très bien. Yow bokk na ci lu tax sa jëkkër mel ni ku la bëggul, sa xel mi ci boppam moo naqari. Da nga amul benn dégg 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 bu ne guy ga nga ne daxaar, mu mujj mer, téye boppam, du wax ak yow lu may mu war a tëdd ak yow. Lii rek la sa jëkkër seq ak yow, du nii la demee?
Non. Déedéet, du nakari xel sax.
Waxuma da ngaa naqari xel, ma ne sa jëkkër sa jëkkër du tëdd ak yow rek la sekk ak yow, du waxtaan ak yow, du kaf ak yow, du ree ak yow?
Mais daf ko wax ma dégg ko. Duñu waxtaan moom bariwul, rarement.
Waaw, parce que da nga naqaree waxtaanal. Yow sa bopp yaa amul dégg-dégg. Ma lay laaj nga naan ma bëgg bu demee na da nga amul dégg-dégg. Kaay ma wax la benn mbir nag, nga déglu ma bu baax.
Waa xam.
Gis nga góor ñii, même buñ la bëggul, boo doonee jigéen bu am dégg-dégg, mën a waxtaan, dañuy mën a ràcc ak yow, di toog ak yow, di wax ak yow. Jamono bi góor yëpp a stressé. Képp ku leen mën a neexal, ku leen mën a déglu, ku mën a wax ak ñoom, ñu jox la bopp. Yow nag amoo sens d'écoute, dañ naan tuy nga ne tey, rawatina nag boo ci boolee nopp, da ngay gën a naqari xel, da ngay gën a naqari deret, doo mën a comprendre. Léegi nag sa jëkkër loolu day dem ba nga soof ko, day dem cofeel soofeel googu dem ba jur lu mel ni mbañeel, ba muy woon nit ñi naan bugguma ko, bugguma ko, fekk bañu la. Bu la bañoon da lay fase. Mais xëj na yow yaa neexut a nekkal parce que sa xel mi mooy loolu ak sa dégg-dégg.
Dëgg la kon.
Da ngay seetaat sa bopp, soppiwaat sa doxalin.
Man dinaa ci bàyyi xel bu baax.
Sa jëkkër bu la bañoon fase na la, waaye frustration moo tax muy dem ci nit ñi naan bëgguma ko, di wax ba nga dégg ko.
Dëgg la.
Mais dëgg-dëgg mbëggeel gi su fekkoon mbañeel gi bu doon dëgg la.
Moom waxu ko de, mais ni muy doxee ak man.
No, yaa ma ne daf koy wax ñeneen wala waxoo loolu?
Moom waxu ko de. Waxuma loolu, dama ne ni muy waxee ak man.
Nan lay waxee?
Waaw, dangay xam ni kii bugg la, ndax suñu premier jotee day soog a sëy si boobu amaguma fi sax weer. Ñu jotee noonu, mu ne ma fekk dama ñëwoon ci décembre bi, décembre si ma sol benn crop top nii ak jean taille haute, sama fer yi di feeñ, maa ngi woon ci néeg bi. Mu ne ma sooy génn lii bu mu génn. Man nag comprendre ma lu mu wax. Après ci laa ñëw ci place am daal di toog, mu fas kanamam. Ma bàyyi ko ba mu ñëw, ma ni ko: "Yow, lan moo tax nga mer?" Mu ne ma: "Li nga solo moo tax ma la bu ko génnee, pare nga génne ko." Ma ni ko: "Man xaw moon loolu nga ma wax, mais soo ma ko xamoon duma ko génnee." Mu mer ko, jàpp boppam, jàpp boppam ba jour bi may waree ñibbi, mu jàppal ma samay bagage, ma dem. Ma woo ko ni ko: "Ni nga doxalee ak man de du yoon." Mun ma: "Ba nga ma tàggoo ni damaa war a ñibbi sax, damaa kontaan." Ma xam ni kii xëy na daa bëggul moo tax mu waxee man ni ci koo xamante ni niveau marié la. Loolu de laa jàpp, te suñu sëy bi parents yi dañoo toog ñu wax mu nekk ni bëgg nañ. Man ci loolu laa sukkandiku.
Yow foo nekk? Dakar?
Waaw, maa ngi Dakar.
Ok, dinaa la yónnee benn numéro, ma may la kiis, dafay neexal xel.
Ah, baax na.
Yow loolu rek mooy sa problème. Xam nga, balaa may déglu li nga wax ni danga ma déglu, dama la ne amoo sens d'écoute. Problème mu sens d'écoute nga am. Yow yaa ngi solu jigéen, jabaru jàmbur, sa fer yi nga ne ko ràjj ci kaw, moom mu ne la bëgguma lii, yow déggoo ko de.
Non, loolu daa fekkoon ma sëgg.
Waa léegi sëgg ak sëggi bu nekkutoon ci kaw du feeñ, madame. Gisoo maa ngi wax fer yu feeñ, nga ne ma dama sëggoon.
Dëgg la.
Bi nga sëggee la feeñ, madame.
Boobu dama sëggoon. Waa.
Ci la feeñ. Maa ngi lay wax feeñ, nga may wax dama sëggoon.
Dëgg la. Waa, dëgg la.
Fer yi feeñ, mu wax ak yow, xamoo lu mu wax, nga génn dem. Mu wax la ne toogal, xamoo lu mu wax. Nga ñëw kër ga, mu wax la, nga fuñu fuñu bi ngay dem, dafa kontaan parce que da nga ko da en fait peut-être sa jëkkër bëgg na la, ba pare dafa fiir, mais da nga ko teg pression. Ban góor bu normal mooy bëgg feri jabaram ci biti?
Non, man duma ko génne, boobu maa ngi woon ci biir néeg bi. Loolu ma lay wax ni maa ngi woon ci biir néeg bi di solo.
Dëgg la.
Ni ma sëggee noonu.
Kay.
Xam nga su duggee da koy gis, soo sëggee affaire gi day génn.
Waaw.
Loolu la, mais man su may génn, man sama feri doo ko sax dégg.
Dëgg la, maanaam da nga leen di freiner da ngay freiner fer yi.
Dox nii dox nii sax doo ko sax dégg. Dama de su dee damay sol sax, dama koy dugal ci biir, takkaale ko.
Takkaale ko, waaw, boo solee jiin.
Ok, su ma solee jiin ma koy dugal ci biir.
Ci biir jiin.
Daa koy def ci biir slip bi, xam te doo dégg bruit sax.
Doo dégg bruit. Ba pare yow dof bu dëgër bopp nga, da ngay insister. Sa jëkkër luy lii la gën a bañ, insister.
Kon loolu la.
Kon loolu la kay. Wa yow kay wan nga ñu sa bopp fu mu nekk nii. Naqari xel, manque sens d'écoute, insister, dëgër bopp, lii yëpp mu ngi ci yow. Ba pare nag yow lu ma jaaxal, yow muuraguñ la, den laa takk, nga dem sa kër jëkkër, même pas weer nga xuloog moom. Ci lan ngeen xuloo?
Loolu ma ci jaaxal, loolu moo taxoon.
Sa fer yi bu mu génn Nga naan dama koy takk ba mu dëgër du génn. Bàyyil insister bi. Ba pare da nga dëgër bopp, dof bu dëgër bopp nga.
Dëgg la kon.
Dinaa la wutal kiis nga naan ko, sa xel mi neex.
Waaw, baax na kon.
Jërëjëf. Pape Tine, kii warutoon a am jëkkër, ma may la ko ñaareel.
Seex bi.
Waaw.
Siyaar naa la Cissé, noo def?
Delloo ziar, maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi jàmm, alhamdulilah. Seex bi, dama amoon question. Su may julli, su ma demee liggéey, damay dajale julli yi.
Jox ko Yàlla prix en gros.
Prix en gros boobu may rey nag, ndax damay jaawale timis ji ak gee ji. Ndax su ma ñëwee war a taxawal, su ma taxawee nii daal ne fas yéene julli timis, xam nga ñetti rakka la.
Waaw.
Ma julli ñeenti rakka.
Cum ca engrais ba la.
Léegi nag waaw, te sa engrais ba la. Léegi nag nu ma koy lijjantee ba timis dem wàllam, gee dem wàllam, du ma ko xam nu may def.
Ok, benn bu ci njëkk.
Su ma sëlmalee damay defaat ñett ñett wala damay defaat ñeent rek?
Benn bu ci njëkk. Fay julli lu ñu créé la. Pour bëgg gi ñu bëgg Yàlla ak nim ñu ko santee lañ jàppoon ñu defaat ko nga di ko fay. Coono bi nekk ci fay julli, boo ko xalaatee rek doo ko leb.
Déedéet.
Waaye lii dëgg tey dëgg, Yàlla dafa wax ne maa daganal julli ci yéen. Waaye ci ay waxtu laa ko def. Jamono ba ngay liggéey, waxtu bi nga war a julli en tant que jullit, moomu loo ko ba di ci liggéey.
Dëgg la.
Tooñ bi mooy Yàlla la waxoon ne maa la yoral wërsëg, maa la bind ngir nga jaamu ma. Nga ñëw fi nga war a jaamoo Yàlla, dee taxaw sa kanam, nga topp liggéey dolaaru tubaab bi ba bàyyi ndigalu borom bi. Est-ce que gis nga gravité bi?
Wallahi lancim.
Nga ne ko Yàlla ku màgg nga, waaye yow da ngay xaar. Lu tax tubaab bii may liggéeyal, dollar ba ma war a jox moo ma gënal yow sa commande, mais musuma jàmm. Maanaam yow lii nga wax Yàlla, nga dem nag ba timis, sa yaram mu ngi sonn, te yaram fu mu sonnee xel day nëx. Nga ne yow di nga dajale tusubaar, tàkkusaan, timis ak gee jox ko Yàlla. Fay julli amut ci lislaam. Boroom xam-xam yu bari yërmande yi ñoo ko créé. Waaye Yàlla daf ne julli waxtu la, te ki lislaamam dëggu ànd ak dogu bëgg boromam mët, bu julli jotee lu mu jàpp da koy teg dem julli ji ba pare door a jugaat. Bu doon tukki day taxaw. Te Yàlla nag dafa yombal lislaam ba foo nekk julli. Maanaam foo ne da nga mën a julli. Yow nag loolu yëpp nga ba ko ne da ngay xaar ba timis jox Yàlla prix en gros. Nga jum ba pare na ma loo ci xalaat, xalaatuma ci dara, ndax lu ñu war ta fay nga toog di ko fay ba jaxasoo.
Wallaay dëgg la, dëgg la, baal ma, dootoo ci xalaat, xalaatoo ci dara, dëgg la, dootuma ko defati de, incha Allah rabbi.
Rusal Yàlla, buur bu baax la te dalaa fonk.
Dus naa, wallaay dëgg la.
Yàlla lebalu la lii, ku la fonk la, ku la teral la nag.
Jërëjëf.
Xoolal fi nga waroon a am gàcce yëpp gàccelu la.
Déedéet.
Fi nga waroon a manqué sutura yëpp mu sutural la.
Wallaay dëgg la.
Ah, sant ma juróomi yoon julli, sant Yàlla rek la. Nga ne ko daal damay dem liggéey yi, clock in clock out. Te boo feebaroon doo liggéey, te boo feebaroon mënoo liggéey, Yàllaa ngi nekk ak yow. Ñaaw na de, rus naa de, rus naa torop.
Subhaan, maa la gën a rus, subhanallah, maa la gën a rus. Wàcc, xaaral ma wàcc, maa ngi juum sax naan la wàccal, maa ngi wàcc.
Ci biti mu naan ma wàccal, yow moom yaay wàcc. Rus leen Yàlla, Yàlla dafa baax de. Buur bu mel ni Yàlla ngeen am ko. Mu naan ma wàccal, man su ma wàccee live bi jeex di, yow kay yaay wàcc.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Allo oustaz.
Bul ma waxati ustaas, nekkuma ustaas, bugguma turu ustaas.
Ah, kon ma wax la lan nante.
Bëgg naa loolu ndax nandite la, mais duma ustaas.
Li tax may woote, comme li nga doon wax noonu ci Saalum Saalum yi, dama amoon su ko ma si doon génn, mais yi nga doon wax jikko boobu rek la yor, te instant yii nii man bëgg naa ko, xam nu may def.
Safar bi nu mel, ban jikko la am?
Comme jikko yooyu rek, bëgg xaalis, yebaate, mënu yor jigéen. Duma offrir ay cadeau, du def dara romantique, moom defu ci lenn. Moo tax ma jaaxle bilaay, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne bilaay mënuma ko sax wax. Te instant yi nii dañ may wax sax pour ma bàyyi, mais man mënuma ko bàyyi ndax nom naa ko ba pare.
Dëgg la kay.
Et après?
Te damay suura ëllëg su ma taqee ba duma sonn.
Man xawma ëllëg, xawma lu war a xew ëllëg. Loolu yaa koy seet yow mi sëy. Pare li la fi indi awma ci benn xam-xam. Yaay gel bi mooy safar lu suma yoon nga ñëw naan ma Saalum Saalum léegi. Et après yaa tànn Saalum Saalum, doo ko assumer. Da ngeen foog ne man noonu Saalum Saalum yi laa liñ nekkee rek laay wax. Man sosalu ma leen, yokkalu ma leen. Lépp lu ma wax Saalum, ku ko dégg xam ne dëgg la. Benn Saalum Saalum du ko weddi. Moo tax du ñëw ne lii amul de, den naan day fen saaga rek dem. Mais man du ma noonu Saalum Saalum. Ndey Saalum, baay Saalum, maam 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 Saalum, man Saalum. Ñëw naan ma Saalum Saalum. Et après yaa ko tànn, doo ko ba. Bawol Bawol li nekkuñ fi ak njàmbur njàmbur rek, Jolof Jolof, doo leen dem nobi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Naa def?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Nak yaa ngi fine. I have a question.
Bismillah.
Man dama amoon jëkkër, but sëyatuma léegi. But I was having this boyfriend ñoo nekkoon since. So we was together and everything was nice, and then mu promise ma pour takka ma, and then at the end mu génn ma, mu dem takka keneen at the end. But the problem is I cannot move on to somebody because the sex we have is the best sex I ever have in my life. Because daf ma understand and he know how to handle me as a man. So problem bi right now, I am so in love with him. Why? Because betray bu ma def, daf ma jam fa, mu dem mu taka keneen. So he is back in my life again, begging me to come back to fix things together. Couple of times we did have sex. I don't know how to move on. Mënuma nekk ak keneen. Saa yu ma nekkee beneen góor, suma xel bi si moom la dee dem. Góor su ma bëggee teg loxo rek, duma dee nangu. I have this guilt like I'm 100% loyal to him because of the feelings I have. Mënuma ko bàyyi. I don't know how to leave him. And I don't know, léegi mu ngi wax ne dafa bëgg a ñëwaat si man. Waaye problème bi mooy lu ma mënta understand.
Baax na. Baax na, baax na, baax na. Ngay mel ni kuy répété lu am solo. Gis nga yow, lu dul bëgg koy dalu la. Gis nga
Nekkuma di dégg de, mu ngi echo. Sorry, Mu ngi echo.
Di nga ma dégg. Toogal, di nga ma dégg. Echo wut ci man, toogal, di nga ma dégg. Bul dem de, toogal fii ni ma la dégloo nga déglu ma.
I'm not getting.
You gonna get me.
Sorry, nekkuma di dégg.
Oh, di nga ma dégg billaay. Yow toogal, déglu li ma lay wax.
Hello?
Hello.
Oh, mu ngi echo. Yaa ngi maa dégg na?
Echo wut de, xaaral rek, mais ma nii echo wut, kaay ñëw.
Sorry, yaa ngi maa dégg na?
Maa ngi laa dégg léegi, leer na.
Okay, yeah, leer na léegi, yeah.
Ok.
Sorry.
It's okay.
Yeah. So the problem is, yeah.
Gis nga yow Ah, Doy na, doy na. Yow déglu ma rek, bul sax continuer. Gis nga yow, lu dul bugg a kooy ak nukkante du sa soxla.
Okay.
Amuloo jom nag nga yee mel ni tubaab bu dof. Adduna du kooy, adduna du kooy. Xale bu góor bi yàq na sa àdduna ngir koy mu naan he understand me, I never enjoy it. Gis nga, billahi wallahi tallahi, soo demee ci wanag Yow mun ngaa déglu wala munoo déglu?
Te gis nga loo dee wax yëpp daf ko xam. Xaaral, maa laa déglu, sorry.
Soo demee ci wanag bi fii, sa baaraam bi rek nga daaneel sa boppa.
Boobu laa dee xalaat ma daanu, dama dee seetaan suñ sex videos yi ma daanu. Kenn du ma dee mën a daaneel si àdduna bi.
Bugguma góor mu laal ma budut moom. Waaye I'm kind of be stuck. He has a good dick and everything is good. Mënuma laal sama boppa xalaat leneen, moom rek laa dee xalaat. Billaay, I'm so into him. Waaye problème bi mooy, xaaral ma explain la the bigger problem. Financially, I'm more stable than the man. So I don't know if he is coming back to me because he's financially not stable. Bëgguma koo bàyyi. Billaay, mënuma koo bàyyi sax. Mënuma koo bàyyi. Dem naa ba sëy, ma tas sama sëy bi ngir moom. Sama jëkkër mënul dara si man. Dara. Sama jëkkër su may katt, duma dee bëgga mu katta ma. I love him.
Okay. What can we do? Ñun luñ ci mën?
Can you please help me?
Mënuñ ci dara. Léegi kay, léegi lan nga bëggoon ñu wax? Now after explaining, what else do you expect from me? What can I do?
I want to leave him.
Oh, really?
Yeah, 'cause I have a good man. He is good. Waaye problème bi mooy
Am nga góor gu baax, toppuloo ko, nga topp koo xam ne amul dara lum la offer lu mooy kooyi kese. Nga toog fii, moom ma mën a kat ak moom lay xalaat ak bu duma ko bàyyi, bugguma ko bàyyi. Xanaa li yow lii.
Kooy bee ne sëriñ laa di te yow yaay suñ sëriñ, kooy bee ne.
Waaw, Yéen Gambien yi, lan moo tax yéen ngeen bëgg ngeen am problème mu kooy?
Mënuma ko bàyyi. Xaalis bi, lifin bi, loolu neex na, waaye kii mënuma beneen góor, mënuma beneen góor tëdd sama kaw. Suma jëkkër su waxee man bëgguma ko. Bëgguma mu dugal bagaasam yi sax si man. Moom laa bëgg mu jël ma rek.
Léegi sa sëy bu njëkk bi, kii nga doon lukkanteel ba mu tas ko?
Waaw, bàyyi naa ko.
Sa jëkkër bu njëkk bi, kii moo tax mu fase la?
Man maa bàyyi suma jëkkër bi ngir moom.
Oh, bi nga bàyyi sa jëkkër dem mu katt la, ci nga bàyyi sa jëkkër, xam ne kii moo ko dàq, léegi nga des ak waa ji.
Understand wala nga de?
Baalal ma, wàccal suma live, please. No, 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 wàccal, wàccal, wàccal.
Please, no, déedéet, please, sorry.
No, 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 I love you so much.
I'm listening. I'm sorry.
No, no, don't judge me wrong. I love you so much.
I love you too. I understand. I'm sorry. Please help me. We are just talking. Please, just help me. I'm stuck. I have a good man, but the problem is I can't stop thinking about it. The dick is so good, and I'm stuck. I don't know. Dafa am jabar, and dama bëgg mu bàyyi jabaram mu ñëw si man. What am I gonna do, please?
Doo wàcc nga may ñu jàmm. Yow kay, comme am nga góor gu baax, nga bàyyi góor gu baax, dem toppi borom kooy, nga ne kooy bee tax yow nga sa àdduna yëpp yàqu ngir kooyam. Léegi ñun luñ ci mun? Astu Mango jógee na Sweden ba Amérique seeti góor, mais bi mu demee gisu fa respect, dafa bàyyi góor gi dem yoonam. Yow nag moom nga toppi kooy rek. Gis nga góor gi.
Waaye yow xam nga, gis naa sa benn vidéo nga ne ma ne jigéen loo ko defar defar, soo ko katut katay dee dafa xalaat góor faram bi. And that is true.
Loolu.
But I mean, suma jëkkër dafa mun lekk rek. He know how to eat pussy, but he doesn't know how to fuck. I want a real man. I'm a woman, and he satisfy me. I don't know what to do.
I think I need to call Adama Barrow for this. This is very serious. Wàccal ci biti. I think this is very serious. Moom nee na dafa amoon far ñu bàyyi wante. Léegi mu am jëkkër, mu dem gisi far bi laalanteeg moom. Mu ne far bi kooy bi baax na, mën na laal, mu laal ko laal yu neex. Moom ndaw si de. Mu ne mu dem fase jëkkëram. Bi mu fasee jëkkëram, mu topp waa ji, waa ji amul dara lu mu ko jox, mais laal yu neex rek la koy jox. Léegi nag am na beneen góor gu ko bëgg ku baax, mais mu ne bëggul kooku, ndax kooy yi kii am moom la mësta gis ci àddina, moom ci kooy yi la bëgg a des. Ba pare mu ne dafa ñëw pour man ma dimbale ko mu bàyyi waa ji, daf ko bëgg a bàyyi.
Li may wax ak moom yëpp mu ngi concentré. Su ngeen déggee dick mooy koy ci anglais, dick mooy koy, dick, dick, the dick is good, the dick is mooy koy bi baax na, koy bi baax na, laal yi dafa neex. Man lan laa ci mën, Fadel? Non, c'est dama leen di laaj rek yéen, ah, seen diggante Yàlla, lan laa ci mën? Moom xam na ne am na góor gu baax, mu bàyyi. Tas na sëyam ngir koy bi, njaaloo na ci biir sëyam ngir koy bi, ñëw na toog amul dara, moo ëppale góor gi ngir man. Léegi lan laa ci mën? You see, our Gambian sisters, this is very serious. Franchement, bëgg naa leen torop yéen jigéen ñi, bëgg naa leen, bëgg naa leen a dimbale, mais situation bii nii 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 bii barki Baye Niass mënuma ci dara. Allo?
Allo.
Waaw.
Sëñ bi, ziar naa la.
Delloo ziar.
Sëñ bi, en fait man dama nekk waaj a marié, bientôt mon mariage.
Hey.
Te bi ma nekkee xale dañ daan foo affaire yooyu noonu ñu nag xale yi, mais di tëyëxante, genre loolu laa ko mën a waxee daal.
Nga ne di lan?
Ñuy tëyëxante ñun ak xale yi.
Foofu xale di tëyëxante.
Waa.
Ok.
Léegi te xaw ma ndax man sama ndaw dem na wala, parce que boobu xale lañ en fait, te boobu amuñu sax 10 ans.
Oh, sa papa laa kat, respecté ma.
Papa, ma xam naa loolu.
Mais bébé non bébé, wuy ma, respectel suma intelligence nag.
yow rek laay topp, mais bu
Tëyëx yóbbu ndaw, ban façon tëyëx ak nu ñu la doon tëyëxee ba nga màgg di laajte na ndaw la dem na? Leeralal ma tëyëx bi. Mais tëyëx rek daas ba ca gën tëyëx yóbbuwul ndaw. Waxal ak man, ñëwal, lalal basang bi, tàllal ko. Non, ta bébé, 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 tàllal ko rek. Ñëwal, ñëwal. Ban façon tëyëx la ak nu ñu la doon tëyëxee?
Dañ daan simi tubéy kooku rek.
Très bien.
dañ daan simi ku góor ki boobu nekkagul sax.
De maanaam Góor gi day simmeeku, yow nga simmeeku, nga tëdd mu tëyëx.
Déedéet, dañ daan taxaw rek.
Waa, ci taxaw bi la lay tëyëxee.
Waa.
Te góor gi da daan ko dal?
Non, xale la boobu, dëggagul sax néegu góor.
Mais liir sax rek day ko dal ci biir yaayam, xamoo loolu?
Allo?
Ma ne xamoo ne liir ci biiru yaayam dafa war a koddal, wala yow mosoo yëg loolu?
Papa, dégguma réseau bi de.
Ah bébé nag, te yow moom wax ma nu ñu la doon tëyëxee, ma mën a déterminer am nga ndawam amoo ndaw.
Allo?
Allo, yaa ngi may dégg? Ah, réseau ba dem na. Tëyëx jàmm doom, lalal basang bi rek mu tàlleeku, sa papa laa. Nuñ la doon tëyëxee ba ngay laajte am nga ndawam amoo ndaw? Ay doom, nuñ la doon tëyëxee? Suma njaboot gi jaaxal kenn.
Allo?
Allo?
Allo. Nante, ça va?
Bien, et toi?
Nañ ci jaam.
Waaw.
Dégguma la bu baax de, affaire bi day dagg.
Maa ngi ci jàmm bu baax, waaw.
Allo.
Xar ma coupé la, bu keneen ñëwee def ko, ma xam ne ci man la. Eh waaye Zamba, xale bi nee na den ko doon tëyëx ndax am na ndaw, mais ban façon tëyëx?
Allo.
Allo, yaa ngi may dégg?
Allo?
Allo, ci man la.
Ça va, tonton?
Yaa ngi may dégg?
Allo?
Oh, fay naa téléphone bi, taalaat ko, ci man la. Eh waaye Samba.
Allo?
Oui, allo.
Allo, oui, Nandi tey, ça va?
Ça va bien, et toi?
Ça va, alhamdulillah.
Te ne daal, macha Allah daal.
Non, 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 waa ji taxawal man.
Waaw.
Man ak soxna Aida Diallo, su ma laay fii ma tudd ko wax ci moom lu ñaaw, man.
Non, comme ay zaaru wax yooyu daal.
Non, est-ce que doo seetaan kan la?
Xam ne waxoon
Man la Cheikh Ahmed Cissé waa ji. Du man. Man taluma Waa ji kaay.
Damay avertir rek.
Du man. Man taluma Aïda Diallo bay wax ci moom lu rafet ba ciy wax lu ñaaw. Nekkuma foofu. Gis nga nim la doyee ba nga jébbalu ci moom, noonu laa la ko respecté ba màndu ci moom. Du man, seetaatal kan la.
Ok.
Nekkuma foofu.
D'accord, dégg naa la.
Man nekkuma fi di taf nit di wax ci moom, su ma yoon nekkul ci Aïda Diallo.
D'accord.
Dama màndu ci moom, bàyyee ko Yàlla boromam, mu nekk ci mbiram, man ma nekk ci suma mbir. Du man, dégg nga? Mais maa ngi ciy jéggalu, wallaay du man, defuma ko.
D'accord, amul benn problème.
Waaw, du man.
Ok, merci beaucoup.
Mun naa la laaj balaa ngay dem. Waaye kii de kii waa man Aïda Diallo. Ah non, du man, dafa juum. Na ma baal ak bilaay, du man, defuma loolu, taluma loolu sa nekkuma foofu. Ña Aïda doy neen dem ci moom. Man doyuma, maa ngi ci la ma doy. Period. Ku ne dund avancé. Cheikhu Tidiane moo ma doy, ci laa ne. Nekkuma ci Aïda Diallo, nekkuma ci Cheikh Béthio. Mais boo ci nekkul nag da ngay màndu ci ñoom, bàyyee leen seen mbir. Man noonu laa def. Allo, ñëw na ma sa live yi ngay def di ko taf di wax. Da ngeen fi mos a gis ma taf fi Aïda Diallo?
Musoo kaa taf de, bëgg-bëgg dafa foor, daa jaawale.
Kii kee daa jaawale. Est-ce que jaawalewul ma Oustaz Assane Touré mi nga xam ne fan yi dafa sonal Aïda Diallo?
Cheikh bi noo def? Nuyu naa la. Daa jaawale de, yow def dëgg sa Yàlla mosoo critiquer guide religieuse yu jàmbur.
Ah non, man su ma yoon Dafa foor.
Gëm-gëm dafa foor.
Man tey man su ma xoolee Aïda Diallo beneen xalaat laay am man.
Gëm-gëm dafa
Mais ñoom dañ koo xool ba def ko sëriñ, léegi du ma leen respecté loolu.
Ah, ñoo xam lu tax ñu def ko sëriñ. Nit bu ko xeebal doylu waayam.
Bët sax, ma ne nit sax dafa tuutiwul, bët ba koy xoolee tuuti. Mais man xaw ma lu Yàlla def ci Aïda, tàgguwut ma, yëgalu ma. Léegi lu may, I don't understand. Kii important sax. Yow lu la indi, madame? Na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax. Yow nag yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Man de dama bëggoon nga conseiller ma. Man cheikh bi, man ba may comme par exemple maa ngi ci 32 ans. Léegi dama bàyyeeku ay renversé la yendoo, ku ma gis ne ma lan moo la dal genre, parce que xam nga lu tax léegi duma defaru, damay bëgg di takk perruque, pose ongle, maquillage bu rafet dama koy jënd, waaye duma ko sax mën a def. Xam nga lu tax? Parce que waxtu julli yi su ma ko defee bu julli jotee nga nar koo dindiwaat coono boobu, te bu ma ko defee julleeg moom duma am conscience tranquille, te su ma julliwul duma am conscience tranquille. Ma bëgg laa wax donc julli bi daf ma sonna, da nga dem xam nga julli daf la war a libéré, mais man libéré wu ma te daf ma gën a perteloo confiance ci man, ndax baax baax yeeg xam nga defaru yi mënatuma ko. Te cheikh bi man tout le temps damay ngelawal, damay ngelawal di ngelawal rek. Wur na Yàlla na ma Yàlla baal. Démb dem naa toog di xalaat, ma ne man tey ma puus julli bi, parce que ku ma gis yërëm ma. Léegi dama modde, kenn xamul lu may niroo. Te xam nga diggante bi comme par exemple diggante tisbaar tàkkusaan wala timis ak gée, te damay bëgg di julli ci waxtu bu ma dara jatu. Mais léegi daal mooy loolu, dama bàyyeeku torop torop, mënuma sax defar ba mu baax. Te temps yi ma daan gën di def ba mu baax, dama gis ne temps yooyu dama amoon kii daal, dama amoon bayre, ku ma gis bëgg ma, xam nga ma rafet, ma sentir ne man je suis bien intérieurement. Mais léegi intérieurement su may sieste sax, su ma xalaatee ne dama war a julli rek, sama sieste day yàqu. Donc côté boobu est-ce que l'islam tënkuma de trop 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 trop? Loolu moo nekk sama question. Deuxième bi mooy damay ngelawal rek, feebaruma nag, man tout le temps damay doxat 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 rek, billaay wallaay, te loolu teguma ko sama bopp. Est-ce que loolu tamit ànd nag julli? Waaw, loolu moo nekkoon sama question. Ma wàcc nga répondre ma.
Déedéet, da ngay toog ma répondre la. Boo amee loo may wax nga wax ma ko.
Waaw, d'accord, maa ci ligne bi.
Ay cheveux ngay teg?
Waaw, ay cheveux, waaw, comme ni xale jigéen ñi di teg perruque yeeg yooyu. Mais lu ma gënoon neex mooy tey bu ma ko raju woon, extension bi moo ma dàqal, parce que dama am karaw te man perruque yi sax mënuma ko teg, mais su ma rajo day rafet, day mel ni sama karaw, damay rafet billaay.
Ok, après nga teg sa xef.
Xef moom duma ko teg parce que samay bët baaxul, dama myope.
Ok, mais da ngay puudaru.
Waaw, damay bëgg di puudaru pour masquer imperfection yi parce que damay am ay picc.
Ok, mais di ngay defar we, di ngay defar we.
Wee duma ko def de, wee duma ko def.
Ok, yow daal bopp bi mooy sa problème.
Dama yor ay xale moo tax. Bopp bi ak maquillage bi ak doxot bi tamit.
Ok, est-ce que xam nga ne am na koo xam ne bu tegee maquillage day feebar, bugg ko? Am na koo xam ne bu maquillé woo daf koy yokk ñaaw. Te gis nga sa taar bu fekkee ne dafa basé wu ci artificiel, est-ce que kon taaru nga? Bu fekkee poudre mooy tax nga taaru, xam nga balaa nga tëgg di nga dem maquillage su fomp. Waaw, foofu da ngay rafet wala da ngay ñaaw?
Waaw, dëgg la. Xam nga, dëgg la, loolu bokkul ci ñun, mais le fait que nga def ko da ngay sentir différence, parce que yow cheikh bi, tey man su ma ñëwoon defar ba mu baax jëm si la, di nga ma apprécier, mais ni nga ma gisee nii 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 may waxee ak yow nii, soo ma gisoon doo ma sax bàyyi xel, te loolu dafay wàññi lu bari daal. Maanaam bàyyi téyewuma ci lu de trop sama vie bi yëpp kiyefuma ko ci maquillage, mais dama la bëgg a wax ne ni ma bàyyeekoo dafa ëpp, te boo xoolee ba ca biir topp diine moo ma ko teg. Est-ce que côté boobu diine libéré nañu?
Dégg naa la, dégg naa la bu baax li nga wax. Li nga wax ni yëpp da nga ko répété, mais man dégg naa la. Question bi mooy boo maquillé wu ba rafet ba pare, ba ñëpp dem, nga des ak sa bopp, nga war a dem maquillage, fomp ba mu set, tëdd. Ma ne foofu da ngay ñaaw wala da ngay rafet?
Ah, de duma rafet rafet buy attiré de, waaye duma ñaaw, man la rek ndax damay musóoru tëdd.
Ok, foofu di nga bëgg sa bopp.
Man nag dama desee gëm sama bopp. Parce que dama bëri ay changement, dama am ay changement yu bari.
Mais foofu foofu looy sentir?
Waaye cheikh bi, tey diine l'islam dafa war a nekk diine boo xam ne ñun jigéen surtout buñ ci nekkee dañoo wala libre. Par exemple tey su ma waroon génn, ma xalaat dëppoo périg, xam nga di nga xaw a defar ba mu baax, niru nit tuuti sax, mais loolu su ma ko xalaatee rek, heure julli yeeg yooyu duma am courage. Sénégal fii nañu waxante dëgg, wóor na Yàlla ci apparence lañuy juger nit. Ak man pour sama plaisir personnel damay bëgg di def ba mu baax. Comprendre nga fi may waxee?
Comprendre na.
Ok.
Dooma baal nga déglu ma. Lii yëpp waxoon nga ko.
Peut-être aussi.
Saa yoo waxee da ngay répété waat. Wax nga li nga bëgg wax te leer na. Man ngay déglu ñu waxtaan, keneen ñëw.
Waaw, baax na, waxal.
Dama ne bu maquillage amul ci sa yaram, yaa ngi doon yow. Moment boobu da ngay bañ sa bopp wala da ngay bëgg sa bopp?
Man nag xawma ba xam dama bëgg sama bopp waaye dama bañ sama bopp, mais daal li ma xam mooy temps yi, dernier temps yi moom amatuma confiance ci man, ni ma bàyyeekoo dafa ëpp. Donc cela veut dire temps yi bëgguma sama bopp, mais su ma defaroo ba taxaw nii damay kontaan, te contentement boobu daa am lu muy def ci man, thérapie la.
Ok.
Su
Bu maquillage nekkul sa yaram, xamoo da ngay bëgg sa bopp wala doo bëgg sa bopp, xamoo ci dara.
Du question maquillage bi de, man su ma defaree ba mu baax damay kontaan ci sama bopp, surtout ma tegee sama kii, sama romance bu rafet, sama frisé wala dara, ba yëg ne man tey def naa ba mu baax, damay kontaan. Te ku def ba mu baax di nga maquillage, mais man duma koo xam ne damay def ay tattoo ci cils yi wala di maquillage tout le temps, mais daf may neex su ma demee ba def ba mu baax ba sañse, ma laal kanam gi, jekk-jekkal ko, laal tuñi. Loolu nag daf may neex, foofu laay waxee. Mais nee naa la man personnellement bañuma sama bopp, mais su ma xoolee sama bopp ci seetu damay mel ni dof.
Dégg naa la li nga wax noonu. Léegi yow li nga wax nii, boo ko deful da ngay bëgg sa bopp wala doo bëgg sa bopp? Li nga wax nii yëpp, boo ko deful da ngay bëgg sa bopp wala doo bëgg sa bopp? Question la, danga may tontu ma avancé.
Duma bëgg sama bopp.
D'accord.
Duma bëgg sama bopp.
D'accord. Léegi ku bëggul boppam, nu muy bëggee lislaam? Yow sa problème du lislaam.
Non, ça n'a rien à voir.
Xaaral, sa problème du lislaam, sa problème yow ak sa bopp la.
Bul fàtte ne l'islam institution la, jullit bi mooy personnage bi exécuter institution bi. Mais yow sa bopp valoriser wuloo sa bopp, bëggoo sa bopp. Yow pour nga taaru faaw artificiel ñëw, mooy geeni fas, cheveux, nga frisé ko, takk ba mu baax, sànni ci ginnaaw, capp-cappal sa kanam ba pare laal say lippo, ci ngay door a valoriser sa bopp. Problème
Non, pas valoriser, maanaam ci lay door a rafetal sama bopp, mais man dama am valeur.
Madame, lu ñaaw amul valeur, lu rafet am valeur, lu bon amul valeur, lu baax am valeur. Ci ngay door a valoriser sa bopp ba accepter que yow da nga taaru. Faaw artificiel ñëw. Poudre bi moomuloo ko, xamoo lu ñu ko defaree, mais na nga ko capp-capp sa kanam, jël frisé bi sànni. Yow ci ngay door a xam ne ah, man jigéen laa, ku mérito respect la. Ba ci yow sa bopp, yow sa jëm bopp, pour nga kontaan, faaw nga mel noonu ba pare. Dégg nga nga ne thérapie la, ça veut dire que y a des problèmes de maanaam infériorité ci sa xel mi mu ngi fa, ba boo soloo la koy mottali nag artificiel bi ñëw, nga door a gëm ne ah, man nag dama jonga ma, taxaw ci seetu bi, fier ci sa bopp. Yow amoo problème mu l'islam. L'islam du sa problème, yow yaa am problème.
D'accord.
Gis nga artificiel boobu nag, bu fekkoon ne da nga ko gis ci kaala à la place des cheveux, artificiel boobu nga def ko ci poudre, defar ba mu baax, te l'islam bañut ko, kon da ngay gën a jekk, gën a jongama. Kon ba tey du problème mu l'islam. Fële cheveux moo la neexoon, fii kaala la neex. Yow la rek ba tey.
D'accord.
Yow la rek. Donc fekk nag problème bii saafarawul, l'islam day doon sa problème, ndax li la valoriser ci valeur bi nga am àndul ak li lay dévaloriser ba pare mel ni lu la jox valeur. Xam nga tey am na fu taatu neen jekk?
Déedéet.
Am na.
Waaw, am na kay taatu neen. Pour man da nga ne ba xam
taatu neen dafa jekk lool, dafa rafet.
Waaw, dëgg la kay.
Waaye boo génnee place boobu, taatu neen gàcce la.
Dëgg la.
Kon du taatu neen mooy gàcce, mais situation taatu neen bay gàcce. Sa problème psychologie bi tax nga ñàkk a gëm sa bopp, bu fajoo rek nga gis l'islam di taar. Mais yow yaa inférieur, yow yaa ñàkk confiance à ta soi personne, yow ci sa bopp. Léegi nag li lay may confiance mooy cheveux ak defaru, ci ngay door a gëm ne da nga rafet. Léegi problème boobu du l'islam.
Mën naa kaa def kon bu waxtu julli jotee ma def nan, dama koy dindi, xam nga loolu dafa metti.
Non, maa ngi ñëw, yegguma ci julli.
Waaw, d'accord.
Yegguma ci julli ak dagan ak xaram. Kon xam nga léegi identifier neen problème bi. Problème bi mooy yow yaa manqué confiance ci sa bopp. Léegi nag man yi ci yow laay ñëw. Noo yaroo?
D'accord.
Kan moo la yar? Lan moo la indi ci situation bi ba yow nga gëm ne da nga ñaaw, da nga torox, pour nga rafet nag lu la indi fii?
Man moom seex bi sax, dëgg sa yàlla, sama enfance yëpp dañ may tooñ naan man dangaa ñaaw. Je sais que ne bon, temps yooyu sama yoon nekku ci moom, xam nga. Ba ma demee ba nekk collège, lycée, ñu ma commencé nag naan man dangaa rafet, parce que commencé woon naa di defaru, di rajo, di def ba mu baax, di sañse. Ba ma nekk université pareil, mais ba ma sëyee waat après dama bàyyeeku, am naa ñetti doom. Léegi tout le temps lu rafet dama koy jënd, mais pour ma teg ko damay toog. Sama famille tout le temps dañ may jëw naan dama moddee, fekk moddeew ma, dama xamul nuñ koy defee et tout. Léegi su ma xalaatee tamit diggante julli yi, dama naan ah garaaw, lii daal ay kii la, ay deuxième la daal. Mais dernier jour yi affaire bi daf ma sonnal. Man sax wax naa la ko ci début bi, nee naa la man xam naa ni awma confiance en moi, te facteurs yi dafa bari. Man dama am ay lex, sama lex yi léegi xaw ma lan la, xaw ma grossesse yi léegi dafa wàcc. Léegi ay affaire chirurgie lay xalaat, moom lay seetaan. Bon, bàyyeetuma xel lañ ma waxoon ba ma nekkee xale, mais man xam naa ne personnellement soxla naa thérapie. Comprendre? Léegi damay bëgg au moins baax baax yi may jënd ma ciy sañse. Man lu baax, man ay marque la, mën naa jënd marque. Léegi sama parfum yëpp ay parfum marque la, 100 000 jëm kaw, mais su ma ko solee sax valeur bi du génn. Saagu marque vrai yi mën naa kaa jënd, mais su ma ko gàddoo ni sax valeur bi du rafet, fekk defaruma sama bopp fël fëlaale. Waaw.
Yow amoo problème mu l'islam, lii mooy sa problème. Gis nga.
Léegi sama problème boobu, est-ce que du tax mooy tax may tëju di julli rek te xaw ma sax li may julli lan la? Su ma taxawee di concentré wala julli lu ne dama koy xalaat.
Non, gis nga gis nga Nit yooyu di la critiquer, ñoom ak Yàlla, kan nga gën a gëm?
Yàlla. Ndax Yàlla teral na ma.
Yàlla bi mu la bindee ba pare daf ne fa tabaarakallahu ahsanal xaaliqiin. Maa ngi ndokkele suma bopp ci mbindeef mu rafet mii ma bind muy doomu aadama. Nit ñëw na la da nga ñaaw.
Yàlla loolu la wax ba ma bindee.
Ah.
Ba ma bindee loolu la wax.
Waa, dafa félicité boppam ci rafet bi nga rafet. Alquran la.
Waaye man cheikh bi, ñi ma dàq bari nañ de, parce que man Yàlla bu fekkee loolu la wax, nga xool ku mel ni ñeneen ak ñeneen comme genre ay Adja Diallo, bon exemple rek laa lay jox, am na teint noir yu rafet ak man samay raq rek déjà dama naan man Yàlla xanaa daf ma fàtte woon. Na ma Yàlla baal nag, wax dëgg sa Yàlla lagajuma, handicapé wu ma, intelligente na, mais taar bi moom wax dëgg sa Yàlla dafa des te artificiel yooyu moo koy complété.
Ok, Adja Diallo bi nga tudd comme par exemple, man tam dama koy jël comme Non.
Ay déedéet, bu ko tudd. Wóor na Yàlla dama la doon jox exemple rek.
Non, xam naa Xam naa, billaay, man tam damay jàngale, man tam moom laay jël exemple. Li ko yaramam jaral.
Waaw baax.
Ndax yow sa yaram jaral na la ko?
Ah, man de wax dëgg sa Yàlla ji am naa moyen yi de, damay dem salle de sport.
Ah ok. Xam nga ne Adja Diallo pour mu mel ni fere na minimum 19 millions ci yaramam pour am lii mun am ni. Entretien ba muy jox yaramam ak hygiène ba muy jox yaramam, ndax yow yaa ngi koy jox sa yaram?
Ah, man moom wax dëgg sa Yàlla damay entretenir sama yaram di ko jox hygiène, diw bu baax, parfum bu baax, waaye feeñul.
Ok. Ok, parfum bu baax, diw bu baax, finition la. Entretien yaram mu nga commencé ci xel mu dal. Entretien yaram mu nga commencé ci entraînement, xam looy lekk, ban heure ngay lekk. Lii lépp mooy entretien yaram. Ay parfum, ay diw, loolu finition la. Fondation moo yor kër. Léegi moom Adja Diallo nam toppatoo yaramam ba xale yu am 18 ans mu maase ak ñoom, ndax yow yaa ngi koy def? Sa xel ndax dal na? Déedéet. Ndax yaa ngi lekk lu hygiène lu baax?
Sama xel dal
Ndax yaa ngi koy lekk ci heure? Ndax yaa ngi dem salle musculation deux fois par jour? Ndax am nga coach bu la naan lii nii nga ko war a defee?
Non.
Ndax mës ngaa tëdd salle opération, opérer sa bëñ, defar sa kanam? Fii gis nga suma kanam gi nu mu mel nii, su ma neexoon ma wàññi ko, su ma neexoon ma sewal ko, ma guddal ko.
Non.
Mais dama wax ma ne man nu ma mel ci yow sa bët, loolu yow sa affaire la. Mais man dama rafet. Kan moo ko wax? Yàlla mi ma bind moo ne dama rafet. Léegi man nan la ma Yàlla di waxee da nga rafet, yow nga ñëw na ma da nga ñaaw, man ma gëm la?
Ah, xanaa société bi rek, société bi rek.
Mbaa doo ñu doxat balaa live bi di pare?
Waaw cheikh bi, waxal ci côté boobu. Man tout le temps wur na Yàlla, billaahi teguma ko sama bopp. Gis nga diggante bi may jàppee ak fi may demee ci basang ba, billahi damay dox te duma xam lan la. Xoolal, des fois damay su ma xëyee damay dem douche pour bañ a am benn air sama biir, damay naan ndox bu bari, mais loolu daal comprendre te ba pare mënuma tout le temps di jaabante. Man foo ma fekk douche bi day tooy paccax paccax rek. Loolu tamit doo ci wax.
Da ngay seet li ngay lekk ak li ngay naan moo koy def. Waaye gis nga doxat bu tollee foofu feebar la. Boo jàppee di doxat, demal julli ji. Ngay doxat di continuer di julli, boo paree julli am nga julli.
Ok.
Feebar la, ngant la, l'islam daf la koy nangul. Gis nga boo jàppee ba pare mu leer la ne munoo koo kepp, noo def sa forme bi, xam nga doxat mën na ñëw nga wengalu kepp ko mu bloqué. Waaye am na noo koy bloqué mu métti sa biir bi. Yenn saay nga toog rek doxat bi génn, nga door a yëg ne génn, mu ne pss. Lum ci mën a doon, jàppal julli ji.
Naa julli rek.
Ci diggante bi même booy doxat tër continuer rek, julli gi baax na. Feebar la, dégg nga.
D'accord, waaw. Cheikh bi, léegi jàpp pour lan la? Pour set la?
Jàpp daf lay sellal ngir nga tàbbi ci julli gi.
D'accord, mais comme ni su ma toogee sama néeg, ma jàpp, ma sangu ba set, jàpp julli tisbaar, mais diggante bi génnuma, dewuma tuur ndox, xam nga tàkkusaan jot ma doxat, est-ce que war naa dem jàppiwaat? Parce que sachant que man setoon naa te set naa, laaluma dara, doxuma sax 1 mètre, est-ce que waruma dem julli ci rek?
Bañ a jàppuwaat, parce que bu fekkee pour set la, man xam naa ne intérieurement man set naa, laaluma dara. Donc côté boobu jàpp bi moom mooy loolu de, surtout bu tombeek seddaay nga nekk Europe, dafay metti.
Boo jàppee tusubaar julli, bu tàkkusaanee demal jàppi julli.
Waaw, baax na.
Waaw, boo añee ba pare ba suur, bu guddee di nga reer?
Baax na. Ça dépend, bu fekkee awma envie bañ a reer, duma reer. Su ma amee envie reer, ma reer.
Waa léegi boo amee envie di nga reer.
Waa, damay reer kay.
Waa léegi bu reer bi ko, pourquoi pas ngay reer te añoon nga? Xanaa reer bi du métti, sàqar mi beeg wann beeg yooyu yëpp du métti?
Moo envie, waaw, envie la rek.
D'accord, kon julli bi envie la rek.
Xam nga loolu bokkul.
Boo amee envie julli day yomb, day neex, da ngay sawar, mais boo amul envie day métti. Même ñaari ràkk la day métti. Mooy waral ngay gis kuy bërëngu ci lal bi ba mu naaj mu taxaw di julli, di procrastiner tisbaar ba tàkkusaan fekk ko fa. Envie la rek. Mais ni nga amee envie di sàqar mi, lekk ni mu méttee balaa nga koo xam nga am enzyme, lekk ni mu méttee balaa nga koo xam am bëñ bu métti. Mais envie bi nga am envie lekk moo tax day yomb ci yow nga sàqar mi naan ba pare te naan maa ceeb bi neex na waaye envie la. Envie boobu nga amut ci julli moo tax mu diis te métti. Julli dafa diis ci ko amul envie. Mais bu la Yàlla defalee tawfiix, booy julli da ngay sawar, booy julli da ngay yëg neex, boo paree da ngay am tranquillité. Mais bu diisee rek da ngaa feebar.
D'accord, waaw, baax na, baax na. Xëy na sama ngëm-ngëm dafa am lu ci des kon.
Ñun lépp la suñ ngëm-ngëm des. Wax ji du ci ngëm-ngëm, sa itte moo manqué, mais pas sa ngëm-ngëm. Gëm nga ne Yàlla kenn la, moo yónni yonent bi, gëm nga dee, gëm nga yowmal xiyam, gëm nga ne dogal bu neex ak bu naqari Yàlla koy wàccee, gëm ngay malayka donte ne gisoo leen. Sa gëm Yàlla mat na. Sa itte moo manqué, sa dogu moo manqué, te daf lay dugal ci naafeq. Boo dëggu rek ci naafeq nga jëm, parce que da ngay wax ci làmmiñ ne gëm naa, te bu jëf jotee doo jëf.
Dëgg la kay. Kon dinaa gën a bàyyi xel, concentré wu.
Mais li nga fi toog yëpp doxatoo, diir bi mënoon nga cee jàpp julli.
Barki Seydina Mohamed, li ma fi toog yëpp doxat naa trois fois.
Mais dégguñ ko.
Non, man maa koy dégg, du doon yu rëy de, ay pouce la. Te man pouce yi su ma ko defee rek après mooy loolu, sama julli yàqu na. Même ma continuer du ma am conscience tranquille.
Ok.
Dafa metti. Yàlla baax na.
Métti na trop.
Yow léegi xamoo lu ma mën di lekk, ay recettes yoo xam ne daf may aider ci côté boobu pour doxat yi wàññeeku?
Déedéet. Da ngay seeti docteur. Ñoom luñ la wax.
Dem naa de, ñoom nee nañ man dara jotu man, je suis en bonne santé.
D'accord. Kon xaw ma lu tax.
Mais su ma doxatee moom, su may julli ma continuer julli rek.
Si. Si. Waaw.
Même ma jàppee ba pare.
Ndax feebar la, ngant la, waaw. Soo jullee Yàlla dina nangu.
Non, feebaruma, docteur nee na feebaruma.
Madame, docteur mun na ñàkk gis feebar nga feebar. Doxat yu ëpp feebar la. Lu ëpp ci doomu aadama rek feebar la, lu manqué ba ëpp feebar la. Loolooy feebar pour nga xam ko. Jabet du feebar, feebar la. Maanaam li doon régulariser deret moo suukar moo ko mënatul, suukar si ëpp, loolooy jabet. Tension, xorom see kiiwut mooy tension. Lu ëpp ci doomu aadama feebar la, lu manqué feebar la. Doxat yu ëpp yi mooy sa feebar, feebaru doxat nga am. Docteur bi mën na ñàkk a gis raison mën na ñàkk a gis raison bi tax ngay doxat, mais ça ne veut pas dire que da nga feebar ndax yaa ngi doxat.
Doxat bi dafay jouer bari sama ngëm-ngëm.
Benn live bi nga yëg rek doxat nga trois fois, te ñiy seetaan di tàppate kenn doxatagul.
Billaay, billaay, billaay.
Donc feebaru doxat nga am.
Waaw, baax na. Kon waxal naa di tey kon ñu doxat écran bi nañ ko tàppate mu jóg. Waaw, Cheikh bi, jërëjëf, maa ngi lay bàyyi dégg nga. Merci, yàlla na la Yàlla.
Jërë ngeen jëf ci seetaan bi, ay jégalu bu baax. Ba suba incha Allah. Kontaan naa ci yéen. Suñ heure bi moo jeex, 2 heures de temps yi teg na 2 minutes. Maa ngi dem ba suba incha Allah. Chaque jour live bi 19 heures heure Sénégal, 21 heures heure Paris, 3 heures heure New York. Jërë ngeen jëf. 2 heures de temps yi teg na 2 minutes, maa ngi toog. Dimbale leen ma, dama sonn. Coupé bu ñàkk kersa laay.